Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax ne nag vidéo tey bi dañoo bëgg a ñëw wax suñu xalaat tuuti ci li nga xam ne mooy audio fuité yi nga xamante ne moom moo lëmb réew mi fan yi, muy audio fuité entre Adji Sarr ak Mamour Diallo. Xam naa du audio yi en tant que tel moo ñu intéressé, parce que dooy audio yu am solo. Du tamit Adji Sarr ci boppam moo ñu intéressé, du tam Mamour Diallo moo ñu intéressé, du tam day mbill gi nga xamante ne moo waral mbir mi muy Sonko. Non, non, parce que liy dëgg tey dëgg mooy Sonko bu waree nekk président de la République du Sénégal, amul benn mbindeef bu mën a tere loolu am, parce que loolu dogal Yàlla lay doon. Yàlla moo ko waxal boppam, nguur moom moo koy jox ko want sob. Te nag toujours Yàlla, réew mu nekk njiit bu dëppook majorité population ba moom la leen di indi. Loolu mooy maandute. Bu ñu bëggee kon am njiit yu baax yu gën suñu njiit yi, il faut majorité population bi jéem a changer normal. Ko defee njiit bu normal danañu yomb. Audio yi nag alibi la rek, parce que dafa nekk loo xam ni lëmbe na réew mi. Mais nag ñun du si audio yi lañ bëgg wax. Ci liñ bëgg wax mooy loo xam ne mën naa moo nekk ci ginnaaw audio yi, parce que audio yi bu ñu ko dégloo, boo xoolee dafa mel ni Adji Sarr moo enregistré Mamour Diallo. Audio yooyu kon peut-être da ko doon def pour sécuriser boppam en cas bu ñu ko trahiré ci peut-être loo xam ne am na seen diggante, mu mën ko téye pour na def chantage. Loolu lay nuru. Léegi nag muy lii muy lee, li ci am solo te ñun ñu jàngat ko ci, bëgg a ñëw partager ko ak yéen képp comme yaa ngi seetaan vidéo nga bàyyi ci xel, muy dafa am loo xamante ay jamono jamono yi may nekk di gën a nekk ci gëstu affaire informatique, dama découvrir loon loo xamante ni dafa am ñu koy utiliser. Ñenn ñu ko bëri ñu koy utiliser ñuy espionner ay seen jabar lay nekk ak wala yu demee noonu, voilà, ci dëkku tubaab yi. Loolu mooy lan? Mooy ay application yoo xam ni ay nit dañu koy installer ci ay téléphone. Bu ñu paree téléphone yooyu ki ñu bëgg espionner, parce que nga jël téléphone nit installé ko jafe-jafe, suñu bëri seen téléphone duñu tàqale ko moom. Mooy suñu bëri dañuy ut téléphone installé ko ci, jox la téléphone bi comme cadeau, ne la téléphone nañ la ko doon may, soit da nga ko doon utiliser tuma wala damaa jënd bees et cetera, mais daal dinañ fexe ba def ko ci téléphone jox la ko ak cadeau. Loolu nag xam nga la ñuy wax cadeau empoisonné, parce que téléphone boobu bu ñu ci defee application bi daf leen permettre su ma ko defoon sa téléphone tey, soo jotee appel ñu woo la, sa téléphone bu sonné day sonné ci sama téléphone. Soo décroché te sa téléphone di wax, man tam ma décroché, may dégg li ngay wax, di dégg ki ngay waxal li muy wax, mu mel ni sa téléphone laa yor di déglu. Te man su ma waxee doo ma dégg, doo am retour. Te li gën a yéeme ci tibu application yooyu mooy application du am benn icône bu muy def ci sa écran téléphone. Du boo ubboon sa dossier yi, application yi nekk sa téléphone du fa nekk, du feeñ. Dafay mel ni dañ ko installé ci téléphone bi, mu seey ci biir téléphone bi, ba pare nekk espion ci biir téléphone bi di renseigner ki ko ci installé. Boo jotee SMS, ki ko ci installé day jot SMS ci application bi mu installé ko ba pare. Couronné loolu, activité yi ngay def sa téléphone yëpp da koy jot comme ay fichier ci application nga xam ni yëpp après mën na ko télécharger. Appel yi ngay def yëpp dañ koy enregistré, mën ko télécharger. Loolu mu jox ma peut-être nit mën na envoyé ay audio WhatsApp wala mu def ay enregistrement nit. Enregistrement yooyu programme wuloon mu génn sax peut-être, mais mu jékki-jékki gis ko ci internet bi, parce que mën na am nekkatul moom dong moo nekk ci téléphone. Loolu mën na am, waxuñu nag mooy li am, mais mën naa am. Ñun nag comme xalaat nañ loolu te xam nañ ne loolu existé na, ñu def ci alerte pour yéen ñi suivre chaîne bi yëpp. Koo ci xam ni dégg na lii ñu wax ko, nga bàyyi xel ci cadeau empoisonné. Koo xam ni yarul maanaam mu may la téléphone, su la mayee téléphone na sa xel tey. Soo ko mënee bañ ko utiliser, nga jaay ko, soo ko jënd sa téléphone bopp, muy téléphone muy ordinateur. Képp koo xamante ni ki la ko may yarul maanaam mu may la ko, na nga ci bàyyi xel ci li ma wax. Rawatina nag mu nekk koo xam da nga nekk kilifa, parce que ñu si bëri ñi ñuy soxla information ci ñoom pour mën leen di chantage wala ñu mën leen a xawi seen sutura, day nekk ay ñoom dañu occupé ay responsabilité, wala ñu nekk ay responsable yu mag, wala ñu nekk ay politiciens, wala ñu nekk ay hommes d'affaires, et cetera, et cetera, wala sax ñu nekk ay kilifa diine. Képp ko da nga nekk ci catégorie googu, moo tax vidéo bi maa ngi leen di demander, képp comme seetaan nga ko, maa ngi lay demander, du la coûter dara, lu yomb la te du la coûter dara.
Nga partagé ko wala nga partagé ko ci sa onglet communauté pour sa ay abonné tam mën ko gis, mën a moytu. Parce que léeg-léeg kilifa dina dem ci hôtel dal fa, am lu mu fa jëfandikoo loo xam peut-être sax deful lu normalul, mais lu normal la fa def, mais fekk ni filmer nañ ko fa. Mën nañ ko yor après di ko def chantage, di ko defloo ci wàllum politique wala yeneen lu mu warta def, nit ñi di ko jépp, di ko mere. Fekk na am na lu ñu yor ci moom loo xam ni loolu génn ak dee lay yemale. Ce qui fait que mën nañ koo jàpp di ko def comme balu ping pong. Nit ñi nag duñ comprendre, mën nañ koy xas léeg-léeg, ñu ne daa transhumé wala kii daa def lii, daa warkee. Fekk na cay bu ñu xamoon li nekk ci suuf li tax waa ji def loolu. Léeg-léeg nit def lu ñàkk a yenu maanaa ci politique, nga gis politicien bu far fenn ba ñëpp xam ko fu mu radical, mu jékki-jékki mel ne xarum yar boobee ko ndànk def liñ naan transhumance. Léeg-léeg cay bu nit ñi xamoon li tax mu transhumé. Moo tax Olof Njaay ne yedd yërëm a ko gën, te loolu mooy dëgg. Léegi nag comme yooyu yëpp mën na am, léegi li ñu dese mooy lan? Mooy di moytu fépp fu ñu munti nekk, lu ñu fay def nañu sóoraale ni am na lu ñuy filmer te gisuñu ko. Boo sóoraalee loolu rek da ngay def lu normal foo mun di toll. Activité booy def sa téléphone, booy envoyé audio, booy wax téléphone, jàppal ni ñu ngi may enregistré te dañ may partagé. Lim lay dimbali mooy ci téléphone bi lu normal ngay wax, doo ci jëw, doo ci joxe benn information confidentielle. Audio doo ci jëw, doo ci def information confidentielle, parce que audio bi bu xasee rëcc rek balu fital la, moomandoo ko. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Suñu gouvernement yi, xam nga, ak yeneen gouvernement àdduna bi yëpp, parce que gouvernement yi ñooy fonctionner noonu. Léeg-léeg nguur gi ñu nekk daf leen di jaral des fois ñuy def loo xam ne sax defuwul, te loolu mooy feebar bi ñu naan lañ naan usure du pouvoir, maanaam nekk ci nguur yàgg ci donkaasi ak alal jooju ngay nekk ak neex-neex yooyu ngay dund, bu yàggee dafa am jeexital yu muy def sa xol ba da nga koy tàmm ba bàyyi ko ak dee benn nga leen di def. Moo waral ay dérapage yu bari di am ci gouvernement yi, yu baree bari di am ci nguur yi ci àdduna bi, te suñu bés bi du ci set. Man li ma bëggoon ñu gën ko nekk di coow ci réew mi mooy suñ fan lañ toll ci économie. Dawlin bi, suukar bi, ceeb bi nga xam temps yi mi ngi yokk di yokk ndànk-ndànk, mais loolu nit ñi lan lañ ci nekk di débat, lan lañ ci nekk di wax, yan décision lañ ciy jël di ci jàmmaarloo nguur gi ci kaw ay manifestation wala ay marche wala ay affaire. Mais loolu doo ci dégg ñaare daal ay débat yu am solo, mais dañuy nekk ci Mamour Diallo, Adji Sarr, wala ñu nekk ci professeur Cheikh Oumar Diagne ak ay Miiru Ñing, ci ay yoo xamante ni du ma ne amul solo, parce que ñi mu concerné amal na leen solo, waane du loo xam ni dafa war a téye réew mi yëpp otage, mel ni réew mi yëpp dañuy toog di xaar loolu sotti. Non, non, nit ñi am nañ yeneen problème ñu war a dem lijjanti ji. Moo tax waruñu jël information yi mel noonu tas ko ci réew mi, occuper nit ñi ba nit ñi dootuñu tal seen bopp, dootuñu xalaat li nga xamante ni moom lañ war a xalaat dëgg. Te gouvernement yi ci àdduna bi dañ koy def, dañuy bëgg di nelawal nit ñi pour di mën a doxal seen programme. Loolu nag bu ko kenn nangu. Nit da nga war a éveiller foo toll. Divertissement yi dañ ko war a wàññi, parce que sinon looloo ñuy nelawal bala Modou Pousse Pousse waxoon Tunkara duñ ko gaaw am. Loolu mooy lan? Tunkara dafa laajoon Modou Pousse seen émission mu ko defoon Sénégal si kanam, mu wax ci àllum théâtre bi bay jeexal. Bi muy tàggatoo mu ne ko nag: lan nga xalaat suñu réew mi daal, lu tax suñu réew ba léegi mënul développer, et cetera? Modou Pousse Pousse ne ko Sénégal oto bu paan la, daa paan moteur. Ñun nag ñu dàq chauffeur bi, uti beneen chauffeur. Bu ñu utee beneen chauffeur, chauffeur bi ñëw dugal caabi, coq coq coq, oto bi tàqul, ñu dàq ko indi beneen chauffeur. Mu cuq cuq tàqul, ñu dàq ko indi beneen chauffeur. Mu ne ko ñun président yi fi nekk di tànn boobu ba léegi ay chauffeur lañ, te ñun oto bu paan lañu. Mu ne ko mécanicien lañu war a indi mu dépanner moteur oto bi pour oto bi tàkk mën a daw. Moo tax kon man maa ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla jox président mécanicien. Comme Sénégal oto bu paan la, Yàlla nañu Yàlla jox président mécanicien ndax mu mën koo dépanner ndax oto bi mën a daw. Une fois mu daw, bu ñu utee président chauffeur, dina mën a daw normal ci li nga xam ne mooy tali développement. Vidéo bii di ñëw nag, xam naa dinaa ñëw ci benn doomu Thiès boo xam ni dafa découvrir lu ama am solo. Xam naa am na ci yéen benn benn yu ko gis na, am na ay site internet yoo xam ni doon nañ ko defal ay interview, mais dinañ ci bàyyi suñu wàll, parce que kooku même bu dul nguur gi itam, beneen nguur yi dafa ñëw, dinañ mës a jëmmal li mu def. Parce que koo xam ne li nga trouvé doon na permettre Sénégal kuy fay courant 10 000 par weer wala par 2 weer facture, nga mën a fay Facture ba nga doon fay 10 000, nga mën ci fay 2000. Kooku li mu découvrir waroon nañ ko amal solo, waaye nag comme bis comme li ñuy wax rek toujours, loo gis am na lobbying bu ci am, am na ay nit ñu ci boof ñoo xam ni seen intérêt personnel day tax li nga xam ne intérêt général la du leen intéressé. Bu ñëpp waroon am ku nekk benn benn te dund, ñoom mënoo jël lépp na ko fuuf bàyyi ñëpp dee, déranger wu leen. Kooku trouvé na loo xamante ni te lii mu trouvé ma leen wax ni gouvernement bi ñu ngi au courant, ba ci ki gën a kawe ci état bi muy président bi mi ngi au courant, parce que moo ko waxal boppam. Dinaa leen tegal vidéo bi ngeen seetaan ko ci vidéo bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Naa leen si tegal ay extrait. Mu trouvé defal machine boo xamante ni gouvernement bi suñ ko jàppale woon mu defar prototype bi nga xamante ni homologué la bañ mën ko produire série, tas ko fépp ci Sénégal. Village yi gën a ndaw ci Sénégal dañuy am seen courant bopp, am autonomie. Waaye ba léegi nanguwuñ ko doxal. Loolu nag vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi, dinañ ci wax. Jërëjëf.